Album bi dama bëggoon a xam naka lay tudd ak ñaata titre moo nar a nekk ci biir.
Waaw, album bi nag sama yaay.
Waaw.
Sama yaay.
Nu mu tudd nga ni?
Sama yaay. Sama yaay.
Sa yaay nga ko D'accord.
Waaw, sama yaay Fatou Mbaye laa ko tudde. Ndax comme que njaboot gi bëriwuñ ban mën ko tudde doom, génne nañu album bi tudde ko ko, woy ko ci tamit, sargal ko ci. Woy ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, woy ci Serigne Fallou ñetti yoon. Serigne Fallou moom damaa ñëw rek dem ci moom ba jeex.
Defal nga ko ñetti titre.
Ñetti woy laa ko woy, lépp di Serigne Fallou.
Dëgg la.
Waaw, moom laa ko defal.
Sa bëgg leer na.
Waaw, ndax nit moom foo far rek da nga fay fapaaral. Woy nag suñu yaay ju baax joo xam ne daf ñoo bëgg ni nañ ko takkal médaille d'or, muy ajaratu Ami Logé ca Njaareem.
Dëgg la.
Woy maam ay safaan ndar ndar bi. Woy nag nit ku gëm boppam, ndax nit balaa baax day gëm boppam. Muy ajaratu Awa Diop Touré, teg ci sama yaay géwél piir yi. Géwél boobu nag woy naa ci tonton Mansour Mbaye, woy ci ajaratu Daane Mbaye ak doomam, woy ci Kiné Cuun tubarkalla, woy ci Góonde Samb sama xarit ba nekk Amérique tubarkalla, ak Ayda Thiam ak Aji Mbaye, sama mbokk yëpp laa ci woy boobu daal mooy buux dëju. Buux dëju daal, woy ci communicateur traditionnel yëpp, Saale Bigué Ndiaye sama frère ak Garmeek ñoom ñëpp daal woy naa leen ci doomu géwél laa boobu.
Xam naa ne balaa ngay dem da ngeen ñu ci may tuuti.
Waaw, bu leen neexee ma woy leen doomu géwél laa, bu leen neexee tam ma woy leen Seydina Mohamed, bu leen neexee tamit bu leen ci neex rek. Cassette bi daal mi ngi noonu, day génn le 10 lay génn bu soobee Yàlla, mooy alxames tey bi bu delsee. Ñoo ngi koy defee ca théâtre Verdure ba ca Pikine. Waaw, séance d'écoute bi foofu la. Ñuy invité ñëpp nag foofu. Journaliste yëpp woo nañ leen.
Ku bëgg am album bi naka lay def?
Ku bëgg a am album bi, sama doom mi ngi koy jaay ci Bambiré ni kër yaay Ndey Fatou Ndiaye, ca Pikine marché Zinc. Mooy Ndey Cheikh Ndey Ñang. Maa ngi koy jaay itam Sorano ci sama doom bu fa nekk boo xam ne daf maa bëgg lool lool lool, Ndiaye. Ku fa ñëw boo ko laajtee Sidi Ndiaye di nga am album bi. Ku téléphoné tamit ñu indil la ko sa kër.
Ban numéro?
600 658 60 77 90.
D'accord.
Ku woote ci boobu numéro.
658 77
90. Ku woote ci numéro boobu, ñu indil la cassette ba sa kër.
D'accord.
Xam nga bijou, produire dafa metti.
Metti na moom.
Surtout produire sa bopp.
Metti na torop.
Waaw, ñu góorgóorlu ci loolu nag.
Man sax ci loolu laa bëggoon ñëw, parce que yéen dañ leen di gis ngeen nekk Sorano, am talent, di woy ay woy yu neex, mais pour ngeen génnee album day raar. Buñ gisee seen benn album dinañ toogaat ay at soog ko gisaat. Lu waral loolu?
Waaw, li ko waral mooy comme que ñun laaw la cat, macha Allah, nekk nañ ay fonctionnaire, ndax liggéey mooy suñu mooy suñu liggéey ñun. Ñun dañoo jël woy muy suñu liggéey. Ñu nekk ci ay fonctionnaire, Yàlla teral nu ci. Ñu nekk nag Sorano, tubarkalla macha Allah, am loolu fu ñu fa Yàlla teg ñu tegoo fa. Ba tax na lépp looy génne waat da nga ko war a déglu, defar ko ba mu baax, ba boo ko génnee du am critique.
Qualité ngeen bëgg a génne.
Qualité la ñuy génne, ndax dara jarul a yàkkamtee.
Dëgg la.
Man xam nga bi ma commencé ba léegi bi mooy sama ñeenteelu cassette. Waaye nag sant Yàlla ak ay single yu bari, ndax boobu ngeen di dégg mooy jabar jabar bi nga xam ne heure bi daaw laa ko génne, ñëw présenté si ko fii. Single la woon. Te tamit cassette bi maa ngi ci tegaat yeneen i single yoo xamante ne damay mottali, day ñëwaat balaa anniversaire bi bu soobee Yàlla.
Anniversaire bi kañ?
Anniversaire bi le 21 janvier la ca Sorano.
Ah, loolu dina
Ndax kuy wàlliyaan nag gar mi seen kër a foofu.
Dëgg la.
Comme que ñun Sorano la ñu am, foofu la ñuy liggéeyee, foofu la ñu nekk, am fa lu mat 21 ans. Amuñu droit di def benn bis bu mag di fa romb.
Dëgg la.
Dañ fay def suñu bis ba ñu xam ne suñu kër gi neex nañu, saf nañu. Bu ëllëgee nag bu ko Yàlla yokkee ñu jàll feneen. Waaye fi mu ne daal ñoo ngi Sorano suñu kër.
Incha Allah, tonton Garmi.
Waaw.
Waaw daal, xam naa maa ngi lay wax ne daal ndaanaan daal nga invité tey, muy Ndeye Fatou Ndiaye Sali Bigué ak Gambien yi bokk tam nag ci askanu mag bi. Waaye daal dëgg-dëgg Bijou Ndiaye, ni ma la ko waxee rek moo ci am solo. Ku jubóog askan wi yépp la. Ndax xam nga géwël yi benn bopp lañu.
Dëgg la.
Ba pare bëggante, soppante, waaye nag ay xarit daf ci am. Waaye Ndeye Fatou Ndiaye daal dëgg-dëgg ci ñu xaritoo ñëpp ci la bokk. Su ñëwee sa xew en tant que géwël, soo woyee boo koy may du ko jël. Te loolu yombul.
Dëgg la.
Bari na ñoo xam ne ñii dañuy ñëw sa xew en tant que askan wi, bokk askan wi, nga di leen may dara newu ca sax, mais moom soo ko dee jox du ko laal. Kon nag mu nekk nit Yàlla baax na. Kon ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Vraiment Ndeye Fatou, cassette bi daal yàlla na jur ay cassette yu baree bari, tubaarkàlla. Te anniversaire bi nekk tamit nekk bés bu riche, mais nag way wi nga nuy woyal.
Waaw.
Nay géwal nag.
Waaw.
Nay géwal, waaw, nay
Amiin. Xam naa balaa muy dem sax dinañu may benn acapella bu ndaw, comme da nga wax ci anniversaire buuba du la bàyyi.